Ngay xëy suba ba ngoon sa benn moddu kap toog yendu ci deru jigéen ñi, fanaan ci deru jigéen ñi, yaa ngi ay enregistrement, yaa ngi mbeeraay, yaa ngi cottalante, ku wax nga enregistré ko, yaa ngi sàgg sutura ay doomu aadama. Bala ngaa dee Yàlla sàgg sutura. Ndax góor ba jamonoy baax da ngay uti liggéey, baa nga samp dara ñu xam ne lii yaa ko moom. Waaye koo xamante ni chaque jour boo toogee yaa ngi duul di dajale, boo toogee yaa ngi dajale, yow respecté woo benn jigéen, jël ay taati jigéen di ko teg ci ay internet, di teg ay dil, di publier ay yëfi jàmbur, nga yaakaar loolu dina jig, loolu du la jik. Waaye nag bu sa ndey nekkee xaj, sa baay nekk xaj, boo juddoo kuti ngay doon. Ndax ponk lu góor su mënee taxaw du jooyal moroomu góoram, xëy na kon la moroom ko moroomu góoram di ñamal dafa saf, kon kooku mënta xam jigéen, moo tax kooku mënta valoriser jigéen. Waaye nag dëbb nga dëkk ba mel ni suul bëgg tubaari kàlla ba nga langee ci Sénégal gi la lang jeex, moo tax ñëpp ñu dagg seen yaram, ñii di jënd ay lalak, ñii di changer ay chambre à coucher, loolu safewut. Mani la fi nga ko jàpp foofu la, dëbb nga dëkk ba mel ni suul ak bëggaj. Léegi nag yéen waa laay bi damaa bëgg ngeen tàccu bu sa yaay nekkee.
Wàcca muy bu sa yaay nii. Yow moom xale yi waruñ di la yee, xale yi waruñ di la yee de.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaa ngi moom yaa ngi sanse, macha Allah. Sanse bi macha Allah.
Comme d'habitude, yàgg naa ci sañse quand même.
Waaw, yaa ngi sanseeti, yaa ngi sanseeti.
Yàgg naa ci.
Yàgg nga ci, macha Allah, di la kontaan nag, di la kontaan rek, dañoo am mbégte ci yow. Waaw, di la ñaanal yal na Yàlla defal jàmm, ndax bu woon yow jigéen ñi, ndax damay jaar ci tur bi xam boo ma ko mayee. Xaw ma nag mooy Kaliphone Sall, ndax day toroxal jigéen, day sànq jigéen, ndax li mu def tey dafa ñaaw.
Lan moo xew?
Wante am na la xew, am na la xew ci TikTok bi, kon boog loolu boo yoo xam naa ni gis nga ko.
Wallahi gisuma ko.
Yàlla na ko Yàlla bon boppam, ndax day toroxal jigéen.
Mais lan moo xew?
Day toroxal jigéen.
Lan moo xew?
De man duma egg foofu war nag man dama woote rek pour
Wàccal, doo fa yegg ba pare di ma sonnal. Ay ku ñëw di nettali kay, da ngeen koy def nettali pro max, nga ñëw wax ma lu xew moo gën, wala nga laaj ma xam-xam ma tontu la.
Allo.
Dooma baal fay beneen téléphone bi.
Allo.
Waaw.
Suñu sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Sañse nga trop, macha Allah.
Jërëjëf. Allo.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi, noo def? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Man la Ramzi Yago.
Paja ni toog.
Macha Allah, sañse bi rafet na.
Mais sañse bi rafetati na comme d'habitude, parce que dama yàgg a sañse.
Borom baax nga yow, borom baax nga, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Ah, ci suba ba léegi de nag am na luy daw, mais dama xawoon nag jàpp parce que dama amoon benn voyage bu ndaw bu ma defoon. Allo.
Allo.
Waaw, maa ngi nag, waa man ne dama jàppoon, amoon benn voyage bu ndaw bu ma defoon, moo taxoon ci suba ba tey aw ma woon jot pour dugg fenn.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, mu bëgg ñu dégloo ma xel, bañ ma dégloo xol, di jéggalu ñëpp, di jéggalu waa TikTok bi, di jéggalu sama famille, di jéggalu ñi ma bëgg, di jéggalu ñëpp, di jéggalu Di jéggalu ñëpp. Cheikh bi, maa ngi sant nag Yàlla bu baax a baax a baax. Cheikh Ahmed Cissé, man baax naa ba pare, nit mënatuma bonal. Waaye mbir nag bu amee, ah, wax dëgg Yàlla, damay ñëw ma leeral. Ku xamul ma xamal la. Aw ma dara lu ma ciy nëbb, aw ma dara lu ma ciy fen, aw ma dara loo xam ne ni dama ko ciy laax-laaxal. Damay tudd tur, dama ne woon du ma tudd tur sax, mais Kaliphone Sall damay tudd turam parce que génn na léegi nii, mu ngi rajax-rajaxi làmmiñ, mënta lekk moroom te ñorul. Man duma xale bu ndaw, magum jëmm laa, dofuma, defaanoo ma. Am na audio bu mu teg léegi, dama fi am ak problème ki dëkk Allemagne, kooku dama ko sax siige, duma tudd turam. Dama fi am ak moom problème bu metti. Moom moo njëkk a daw si ñëw woosi ma. Bi mu dawee woosi ma, mu ne ma: "Borom Allemagne, kaay ma tegal la ko dil." Barki Sëriñ Babacar Si, sama wasi la, aw ma dara loo xam ne nii dama ciy fen. Mu ne ma: "Xaaral ma tegal la ko dil, ndax fu mu nekk nii nu mu def ba am say ayib rek mooy loolu." Ci la ko enregistré. Borom Allemagne wax ay bal, mu ne ko: "Owal say nit, owal di wax diw, duma ci tudd tur kenn." Mu ne ko: "Tapoté leen sama Wave." Kooku ne ko: "Ok, amul problème, maa ngi woo sama gaay." Maanaam mooy association de malfaiteurs. Pour gis ngeen affaire vidéo boobu jógewul ci kenn ku dul ci Kaliphone Sall, barke yonent bi. Moom nag fu mu nekk nii, moom mooy lëbaje, moom mooy jéem a di dof doflu, moom mooy jéem a am loo xam ne nii da koy wax wala di jéem a muur xelu sénégalais. Man dofuma, magum jëmm laa. Liñ naan jigéen bu ëmbee bu jàkkaarloo nit ne ko: "Yow mii yaa ma ëmbal," bu ko weddi. Waaye man tamit vidéo bi dama naan moom mii moo ko génne, ndax moom moo ko yor, moom moo ko dem jox Rox, Rox jox ko xaalis. Fu mu nekk ba mu génnee léegi nii ci jéem ko nekk avocat am lay doon, te man nag loolu duma ko nangu. Nattu day dal nit, te maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey laa gën a mën a toog liggéey, tey laa gën a mën a toog sampu, tey laa mën a gën a dëggal sama bopp. Rayuma nit, sàccuma, fenuma. Accident ku nekk lay dal, lii du dara ci man. Barke yonent bi, jàpp ma ko ci dara. Xëy na lu waroon am la, lépp gën dee. Waaye buñ ma dóor ci kaw askan bi, moom comme loolu lay dundee ci viwam, moom waroon na xalaat ne yor na njaboot, yor na doom bu jigéen, yor na jabar. Comme moom li muy dundee mooy mu toog yàq nit. Man jotewu ma ak moom. Bu doon dama génn saaga ko ndey, ñu ne dama ko saaga. Man saaguma ko ndey, man jotewu ma ak moom. Man jaaykat laa, ñëpp laay amal jàmm. Man fu ma neex dama fay dem, panel bu ma yëg xam ne dama fay jaay, dama fay dem. Lijjantiwu ma nit koo xam ne da nga rayanteex kenn, lijjantiwu ma ko. Man fu ma neex laay dem. Xëñ na moom am na ñu mu joteel, may yëg seeni panel neexu leen. Tey ji mu mën a tourner korobal lonkoox rox mi ba mën a def lu ñaaw li. Waaye bu yaakaaree ni man la koy def, man defuma ko, boppam la koy def. Bërki démb la fi jël doomam bi jigéen teg ko fii, di ko tariloo ay alxuraan, di ko tariloo lii, di ko jëndal ay meuble. Lan la ko jëndalee meuble? C'est parce que xaalis suñ koy fay la. Ñoom ñu def association de malfaiteurs. Sama moroomu jigéen, coowu TikTok lu ci jar lii? Coowu TikTok am na fii ci mën ngeen coow, suba ngeen juboo, suba ngeen àndaat. Waaye bu ñu demee ba jigéen moom mu mën a jóg, barke Seydina Muhammad, lëkkalikoo góor ne ko jox ma lii, moom ci boppam, moom nday Daba Faal Roxay Faal moo ma njëkk a message démb ba falaam ma yónneel ma ci vocal, jël ko tas ko ci ay njabootam goog, mooy ñi nga xam ne dañoo yor faux compte bi. Barki yonent bi, moom moo ko jël tas ko moom mépp, te loolu jógewul fenn fudul ci moom Kaliphone Sall. Du dóor kaamil, moom bu waatee teg loxoom ci kaamil, ma xam ne kii yéefar la, te man mën naa jàpp ba set, dóor sama loxo, taal sama caméra ne moom moo ko jox. Waaw, barki démb la ko ko jox. Am benn numéro bu nekk France moo ma njëkk di menacé depuis barki démb. Maa ngi ànd ak sama sang-froid, ndax man gaynde laa, man gaaw maa nekk di patiner. Ma ànd ak sama sang-froid, kooku message ne ma: "Boo bàyyiwulee nday Daba lii ak lii ak lii." Man ma saaga kooku, ma ne ko nee ko moom tant que bàyyiwu ma, tant que mu ngi toog di ma gaaral, moom dama koy gaaral. Li leen metti nag mooy sama ñëw bii ma ñëw. Cheikh Ahmed, maa ngi sant Yàlla bu baax. Sama yaay, yàlla na Yàlla guddal fanam. Maa ngi koy jéggalu, di jéggalu samay rakk, di jéggalu samay tante. Lii accident la rek, barke yonent bi. Waaye ku yaakaar ne man dinaa torox wala mën nga bëgg a toroxal sa bopp rek ngay toroxal, barke Seydina Muhammad. Te lépp Rox moom moo nekk ci ginnaaw, ndax moom moo fexe ba xam Kaliphone Sall, daal di Kaliphone Sall yëkkati loolu jox ko Kaliphone. Tey bu toogee ni bëgg a dëpp wax ji, di dof dof lu mel ni ku xamul lu muy wax, te moom moo collaboré moom jox ko. Kon day mel ni man mii, man dinaa tëb rek tey ji ne Cheikh Ahmed Cissé, yow vidéo bi ci yow la jóge, dama la yabee noonu. Moom ci boppam, moom moomu moo ko jël, moom moo ko capture jëm yóbbul ko ko. Loolu na ko nangu. Bu doon feneen la jóge, nii ma taxawee nii ànd ak sama sang-froid, nii laay taxawee. Barke alxuraan, ne leen vidéo bi feneen la jóge. Man yabu ma nit bay ñëw naan laan vidéo bi ci yow mii la jóge, te loolu yàgg na. Waaye nag teg naa lépp ci loxoy Yàlla.
Ok Ramzy, dama la bëgg a laaj. Lan moo xew?
Exactement quoi, lan la? Yaa ngi wax dem dem, lan la lu xew?
Li xew mooy Kaliphone dafa jël sama vidéo dem jox ko Rox.
Lan mooy sa preuve ne moom Kaliphone moo ko jox?
Waaw, parce que moom laa waxal.
Ok, yow moom nga waxal.
Waaw, moom laa doon waxal, moom mu capture ko.
Ok.
Mu denc ko bi ma Rox falaamee.
Lan mooy sa preuve ne Rox moo ko, maanaam Rox moo ko séddale? Ban preuve nga ci am?
Waaw, parce que démb Rox yónnee na ma ko ci boppam ba ma téye capture, daf ma falaam yónnee ma ko.
Non, mais mën na koo for comme ni ko ñëpp foree. Xaara, xaara, xaara. Le motif bu génn, bu génn la rek. Bu génnee roqeeg faatoog iboog ñëpp a ko war a mun a for. Lan mooy preuve ne Rox mii nga tudd moom moo ko yónnee, moo ko séddale? Ban preuve nga ci am?
Parce que moom moo ma ko yónnee waat.
Waaw, moom yónnee na la ko, ça ne veut pas dire que moo ko tasaare wala?
Waaw, non, non, moo moom moo koy jox ay groupe, parce que Kaliphone moo ko jox. Bi ko Kaliphone joxee, moom Rox moom mu génn dem jox ko ay compte, ndax ay compte am ñoo fi nekk rek di live depuis barki depuis démb ci guddi ba tey.
Non, mën na am, mën na am. Yow da nga joteeg Rox, Rox joteeg yow. Buy xeex ak yow, lii TikTok la. Tey bu Rox di xeex, ñi ko bëgg dañuy xeex, ñi la bëgg dañuy xeex. Léegi mën na am ñoom dañu jot vidéo ni ko ñëpp jotee, ñoom it ñu xeexee la ko parce que da ngeen doon guerre. Mais ça ne veut pas dire que Rox moo ko séddale. Maanaam tegagoo suma loxo lu leer ne Rox la.
Waaw, parce que moom la, li tax ma ne la moom la. Parce que moom doon na fi nekk à tout prix di wër sama ayib ba ñu ne ko nii, ba ñu enregistré ko ci appel, bañ ko enregistré ci appel, ñu jox ma appel bi, moom mu koy wër à tout prix.
Léegi ndax enregistrement boobu nga Xaara, xaara.
Te du benn yoon, du ñaar yoon.
Ndax enregistrement boobu nga wax ne Rox da doon lijjanti sa mi, ndax yow yaa ngi ko amee?
Enregistrement bi, boo bëggee ma yónnee la ko foofu nga toog.
Non, yónnee ko fii ñu xam lu leer, parce que dafay yomb nga ñëw rek tudd nit ne diw diw diw. Yónnee ko fii, fi nga ko fii nga ko waxee nii, yónnee ko ma teg ko nit ñi dégg ko pour ñu xam lan moo am ak lu amul.
Maa ngi nii di la ko yónnee nii.
Ok.
Xoola sa téléphone, yónnee naa la ko.
Mooy 2 minutes 21 secondes.
Waaw, moom la, yónnee naa la ko.
Ok, léegi mayal nit ñi silence ñu comprendre.
Ok.
Jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu am ci man na ko teg.
Dëgg la, moom moo ma ko waxoon ak sama bakkanu ñaari doom yi. Moom moo ma ko waxoon de. Ne ma nii damaa nopp, mën naa la koo naxal ba jëlal la ay preuve ci moom teg. Man du ma fen.
Léegi kay na teg naan di preuve yooyu boobu ba fu mu toll nii, moo tax ma ne xaar ma wool sa gars yi ñoom ku ma extension, xaw ma ku ma extension sa sponsor yi.
Waaw.
Nañu tappate sama Wave bi fu mu ne nii, boo tappate sa Wave bi moom moo yónnee vidéo porno yi doy waar. Déggal ma ne porno, vidéo tuunu neen.
Loolu kay, ah, est-ce que man dama la
500 000 laay laaj, mun naa laaj ay million. Non, fu mu ne nii kay ndam ngay am si kawam. Te am naa beneen bu gën a non boobu, bàyyi ba ñu lijjanti code bi ba pare. Wool ñooñu moom bu ñu
Man daal wax dëgg Yàlla, man daal yow laa waaye loolu kay amul problème.
Déggoo li ma la wax? Yow kay woo leen, mun nga leen woo si suuf sax ne leen gaaw leen dugal leen ma ba mu dugg. Yàlla xam, yoo xam nga du ma waxantu. 500 000 francs ma yónnee la ay tuunu neenam yu set huit huit huit, kanam feeñ, yaram feeñ, lépp feeñ. Ko kay dootu ko defati moom fu mu ne nii moom.
Barke ak sama bakkanu doom, moom moo ma waxoon ne ma moom day dem ci yow def genre pour mën a am ci. Billaahi wallaahi, kii a nekkul ku baax.
Waa léegi kay man kay duma ngaaka. Léegi moom ba mu ñëwee kay man maa am. Léegi kay yow kay wool sa sponsor yi léegi rek nga woon ma léegi. Bon kay sama Wave bi bu ne.
Waa léegi tee ngaa bàyyi man kay man ma waa loolu kay amul problème.
Moom la.
Xaaral man ma woo leen, waaye man kay man boo bëggee man mën naa am lu ma rimba.
Non, non, yow da ngay woo ñooñu, yow sax gars yi bëgg nañ la, da nga leen di woo.
Waaw.
Ne leen kan dafa yor ay bal ci Rams.
Jeex na.
Garaaw, taatu neen, yaram ak ween ak lépp feeñ. Allez, tapote leen ma si suuf nga koy def sa gars yi koo si woo vite fait dina la door 50 000 wala 100 000, 10 personnes sa 500 000 mën na si benn 3-4 minutes. Bu kiwee kay moom ma yónnee la ko, du ma la ko falaam, du ma def dara, dama la ko yónnee nicement nga taal live bi, yónnee gars yi Telegram, nga rëq live bi ne leen tey la dëkk bi di yëngu. Waaw kay.
Jeex na.
Fu mu ne nii fii ku ñu.
May ma ma lijjanti leen.
Lijjanti.
May ma ma dajale leen. Yow bandi nga rek booy dali foor.
2h13 dama doon nelaw nag, dama jékki-jékki dama.
Da nga doon nelaw nii.
Mais dinaa yeewu ni di la patienté. Bu kiiwee kay moom tey moom réseau bi da nga koy yëngal moom, bu ko defee moom dina tëj gatam bi.
Booy.
Waa xaaral, yow may ma tuuti, yow toogal, yow téye sa téléphone, da nga toog nga déglu ma, dégg nga?
Toog nii di la xaar, incha Allah.
Waa baax na.
Ok, à tout à l'heure.
Ramsi, ñun ñëpp déglu neen audio bi. Audio bi kañ la woon?
Audio bi mooy bi ma amee problème ak Roxu.
Ay fan la wala tey la wala ay weer la wala yàgg na? Lii tey la wala kañ la?
Non, non, du tey, non, non, du tey de, lii ay weer la.
Ok.
Audio bi Kaliphone ba mu ko enregistré daf ma ko jox ne ma bul ko mës a tegal kenn, téye ko, parce que dama fi mësoon génne yëfi rugi ñoom Roxu, ku nekk di génn di wax, ñoomin ku nekk di génn wax ci ñoom, te moom mu ngi nii tey, mu ngi nii bëgg say mbir à tout prix. Léegi téyel audio bi nii, si laa ko téye nag ba am ku ma ci waxtaan lu mais mosuma ko génne.
moo Enregistré Rox.
Waaw, moom moo ko enregistré ba pare yónnee waat ma ko. Capture enregistré ba ma koy yónnee yooyu yëpp ak li ma ko tontoo yëpp mu ngi fi, moom moo ko enregistré yónnee waat ma ko, man ma téye ko.
Ok.
Waaw, Rox moom tey lay door a dégg lii, mosu ko woon dégg fenn.
Ok, léegi maa ngi dégg ci audio bi nga teg, xam nga nag lenn moom dama bëgg mu leer. Xaw ma fu wax commencé, xaw ma fu wax mujjee. Ndaw si daf ne Rox moo ut ay mbiram. Man gëmuma loolu parce que awma ci preuve. Mu indi wax joo xam ne Kaliphone la ak Rox, yéen ñëpp ngeen déggandoor ko ni ma ko déggee. Wax ji fam dooree man xaw ma ko, fu mu mujjee xaw ma ko. Mais ci wax ji lu ñu dégg, Kaliphone a ngi laaj 500 000 francs pour joxe taatu yango Ramsi Rox. Rox waat ci bakkani doomam ne moom dina ko wuti, kii na ko ool ñoom Kumba extension. Donc Kumba, yow jigéen nga te da ngay jaay, te yow ak Ramsi ay kii ngeen, nuñ koy waxee, ñaar ñuy liggéeyandoor. Non, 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 ci français bi mooy ñaar ñuy wuta concurrent, ay concurrent ngeen. Yu mel ni buñ ciy tudd sa tur mën na la yàqal, te gëm naa ne yaa ngi sëy, yaa ngi ci sa mbirum bopp. Donc gisuma benn raison bu war a mun a tax ñu lay dugal ci yii. Donc soo ko mënee wàññi wala nga bàyyi ko mooy gën nga toppatoo sa liggéey. Man de bépp jigéen buy liggéey fii, lu ma la mun a jàppale dama la koy jàppale, su ma mënut ma noppi ci yow. Donc lii nag moom ça ne veut pas dire que yow Kumba extension yaa def wala defoo, waxuma loolu de. Dama la gis ngay liggéey, ngay jàmbaar. Yu mel ni ñu la ciy tudd ci sa concurrent dafay nuru dëgg te dafa am lu muy yàq. Xawma nu mu demee. Nga gën a jàpp sa njaay, gën a fonk sa bopp, gën a liggéey, loolu laa lay digtal en tant que góor. Yàlla na la Yàlla jàppale te taxaw la parce que sa tur daf ci nekk. Ramsi nga ne?
Waaw, loolu la, noonu la demee woon. Léegi bi ma expliqué loolu, man bi ma koy expliqué maa ngi naan kaan kii boo ko waxee moom est-ce que du la enregistré, parce que man lu yàq sama dama koy mu ne ma non, xam naa ne actuellement nii Rox bëgg na la am à tout prix, bàyyi ma wax ko lool. Su ma joxee 500 000 ba pare nag ma lekk samay 500 000 ne ko joxuma la dara. À ma grande surprise, man ak Kaliphone dem nañ ba neexootuñu parce que man yéegatuma live am, dematuñ ci moom. Moom wax na ma ko sax, nee ma dama la mere parce que da ngay dem ci ay live yoo xam ne ñooñu dama joteex ñoom. Ma ne ko man boo joteex ñooñu du man yow yaa tax may yéeg, man tamit mooy loolu dama fay nekk di jaay. Boo joteex ñoom yow déggoo ma saaga la, déggoo ma wax la dara. Moom ba tey bi mu live rek li mu waxaat noonu moom yeewaat na boppam parce que nee na ma carrément man maay avocat Rox, man maay avocat liir di Cheikh Ahmed. Wax ji li ko guddal lu mu gàttal, barke yonent bi Kaliphone moo yëkkati loolu jox ko Rox, Rox jox ko xaalis.
Ok, Léegi xaar xaar, nan la Kaliphone amee sa vidéo ba di ko yónnee?
barke yonent bi.
Fan la jëlee vidéo bi moom Kali?
Maa moom dañ daan génn bu yàgg loolu.
Maanaam da ngeen nekkoon ci relation far ak gel?
Waa.
Ok, moom nu mu amee sa vidéo? Yow la neex nga vidéo sa bopp jox ko ko?
Non, du vidéo bu ma vidéo de, appel la. Man du ma fen dara, li may li fi nekk rek laa lay wax. Waaw.
Non, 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 man xaw ma, damay laajte parce que am naa xel. Soo ma waxee lu suma xel nangu dinaa comprendre. Léegi yéen ñaar da ngeen doon génn, ngeen doon def appel vidéo. Maanaam yéen ñaar ñëpp ngeen ko doon neexal.
Waaw.
Ok, léegi ci appel vidéo boobu yow lan mooy preuve ne moom def na appel vidéo?
Non, man duma capture nit, duma def loolu. Moom xool na xelam foofu la toll woon, moom moo capture, mais man duma ko capture.
Ok, moom dafa toog wax la nga génne wala moom dafa rocc yow nga ràcc?
Soo amee si c'est kii wal loolu waaye.
Munuma kii, non, xaaral da man di yaa woote, dama bëgg a xam lu leer parce que da nga tudd ay tur, dama bëgg a xam lan moo xew. Seen wax ji mu ngi may déranger bu baax a baax, mu ngi may perturber.
Yéen ñi nekk ci néeg bi. Boobu mënuma comprendre lan la. Yow yaa expliqué, dama bëgg a xam rek lu leer.
Dëgg la.
Dama bëgg a xam lu leer.
Li ma lay expliqué
parce que li ngay wax, 13 000 personnes yi fi nekk mën nañoo xam wax ju yenu maanaam nit ñi den koy xam.
Li may wax nii da fenuma ci dara, yokkuma ci, wàññi ma ci. Lu yenu
Non, non, fenuloo wala fen nga, c'est autre chose. Li may laajte mooy nan la demee ba moom Kaliphone mu am yow sa yii nii ma gis, nu mu demee?
Ni mu demee expliqué naa la. Dama nekkoon ak moom, loolu yàgg na. Du daaw, du ren, du daaw, yàgg na. Ku gis vidéo boobu sax xam na ni lii mooy loolu. Yàgg na, du tey. Boobu maa ngi sax coupe ñu nekkoon. Man nag duma enregistré nit, duma capture nit. Moom moo capture, mais man capture ma ko. Xam nga mënoon naa fi nekk naan laan capture naa ko te capture ma ko. Li fi nekk loolu laa lay wax. Moom moo ma capture tey ko. Xaw ma ne woon nag capture na ma, wax dëgg Yàlla. Boobu barki démb biñ ma ko yónnee laa door a xam ne kii capture na ma.
Ok, mais yow ci sa xam bi nga xam sa bopp, leer na la ne lii appel la woon, yéen ñaar la woon, loolu moom leer na la yow.
Ah ba ah waaw, bien sûr, bien bu doon kii la vidéo wala feneen, man la lii kii la ak kii, mais barke yonent bi appel la woon. Maa ngi koy fàttaliku li may mel ni démb ci man, appel la de. Moom moo ko génne. Ma wax li fi am, moom moo ko génne. Man aw ma dara lu may nëbb tuuti, ndax fi amatul dara loo xam ne dañ ko fiy nëbb. Moom moo ko génne. Te démb message naa ko sinap, ma ne ko yow yaa def lu ñaaw lii. Ah, amul benn problème. Waaw, jël naa lépp teg ko ci loxoy Yàlla.
Ok, léegi mbir mi yëpp bu mu xewee, comme yow safar la woon, yéen a doon génn ba ngeen àgg ci lii, ndax woowaat nga ko laaj ko lan moo ko dugal ci li wala wax ngeen?
Oowaatuma ko nii pour oowaat ko, message laa ko bàyyi rek. Lu ma koy oowaat, amatul dara lu ma koy oowaat. Ku xës ba def la nii, toroxal la ci àdduna, doo ko woowaat. Man oowuma ko.
Ok, après loolu ndax am na dara loo bëgg a wax?
Non, instant yi moom aw li may wax xëñ na man après man dinaa ko wax, mais li ma doon wax pour leeral ko Sénégalais mooy que ni Kaliphone moom moo génne affaire yi, moom moo bëgg a tourner carte bi ne day setal Roxu. Moom moo ko génne, moom moo ko jox. Li tax mu génne ko nag, moom la neex. Jotewu maax moom, defuma ko, waxuma ko. Moom moo toog ba mu neex ko, xam na ni instant yi problème am na, te mosoon na fee proposer Roxu lool. Mu ne ah, xaaral léegi rek ma génne carte gi, man sama yoon nekku ci, amatuma dara loo xam ne dama ko ciy perte. Moom mu def lu ko neex, waaw.
Ok, man li ma la bëgg a wax, man Cheikh Ahmed Cissé mu engagé ma man, mooy ne loo joteeg Rox, loolu xaw ma ci dara. Yéen a doon ànd, yéen a jotee. Loo sekk ak Kaliphone, xaw ma ci dara. Yéen a doon sekk ba taat génn ci yéen i neen la. Man yow laa am soxla en tant que doomu aadama. Problème boo fekkeewul wala ñaar ñuy wër garab doo xam ko jiitu. Nekkuma position juge kii moo am dëgg wala kii moo tooñ, duma ko def, ndax ba ngay dem ci ñoom tàgguwoo ma, yëguma ko. Bi co problème amee laa yëg. Li ma la mën a wax yow mooy benn njuumte du déterminer sa àddina. Da nga juum, ndax àndi TikTok dafa am fu mu war a yem. Te ku mel ni Kaliphone Sall jël doomam yóbbu mu jàngi, di jël taati góor ak jigéen di bëggee ka génnee, yow sa xel warut la woon a may ngay génn ak moom. Far den koy tànn, jëkkër den koy tànn, bàyyi doom den koy tànn. Erreur boobu nag moo la coûté cher te daf lay gën a coûté cher. Booy dugalante war nga seet ku am yërmande ci jigéen, ku mën a suturaal jigéen, waaye koo xam ne fu mu meree def lu bon ba yàqal ko, soo dugalante ak moom yaa ko tey. Kon yërëmuma la ci loolu. Deuxièmement, nan ngay nekkee ku nekk TikTok di simmi sa bopp yaramu neen, moom simmeeku wut? Lan moo la ko jaral? Xanaa boo simmeekoo ba ràcc, moom mu simmeeku, bu capturé nga capturé denc ngir ëllëg nettali day am. Loolu it sa erreur la. Amaa nag sa sutura bi xaaweeku, Yàllaa ko dogal ci yow. Man en tant que góor maa ngi lay massaw. Fii bari na ñuy def appel ak yónnee vidéo, waaye gentleman dëgg du wane taatu jigéen ba di ci laaj 500 000 di ci dil. Ànduma ci. Maa ngi lay massaw te di la encouragé, nga xam ne sa ndey bu la gërëmee benn njuumte mënu koo yàq. Maa ngi lay massaw di la encouragé, sa liggéey bii nga nekk na nga ko fonk, te bis boo delloo Dubaay boo jaayee man ma ñëw ak su may nandi te ñu jënd jàppale la. Njuumte déterminé wul dundinu doomu aadama. Man kàddu gii laa am lu ma lay wax, waaye den la tooñ ak tooñoo, nekkuma position boobu. Duma fi nekk itam dóor Kali wala dóor Rox, duma ne duma foofu. Ñoom nag bu leen neexee ñoom Ñu taal wax ci man. Parce que ku am saaga, saaga ngay joxe, mais man awma lu ma leen di jox. Awma moral bu ma leen di jox, awma lu may, yow laay waxal yow. Que juum nga, xale nga, jigéen nga. Amal courage te xam ne appel vidéo ñi koy def bari na. Ñiy tëdd seen far di màcc seen ween yi bari na. Ñi ñuy baaraam bari na, ñi ñuy tëddee bari na. Buñ noon ku mësta xool awra bu la lewul, yëkkatil sa loxo, man suma loxo du jug. Te ñu bari ñu lay juger seen loxo du jug. Nattu la ñëw na. Yàqul dara ci sa dund. Xale bu ndaw nga. Def nga erreur. Doxal sa dox. Tak toogaat ci TikTok bii. Jaay sa njaay. Képp ku la fi laayfal, am na fi bis boo xam ne jooy na xattit. Muy Rox, muy man mii toog, muy Kaliphone, ñun ñëpp jooy neen fi. Parce que ku noppiwut ci deri nit ñi, Yàlla du noppi di uññi sa sutura. Man jàng naa suma leçon, keneen keneen day jàng leçon, c'est la vie. Awma lu may wax ci ñoom, mais juum nga, juum nga. Ku tooj nag yéen yéen a ko xam, la cay dëgg yéen a ko xam. Li ma d'accordul man mooy wane taatu jigéen, muy góor warut ko, muy jigéen waru ko. Taat taat rek la, ñun ñëpp fa leen jóge. Te buy jigéen bi balaa génnee bajo moromam na wane bajo moom, buy góor balaa wane bajo beneen jigéen na wane bajo ndeyam ba ko jur, parce que bajo bajo rek la nag. Da ngay fonk sa bopp, respecté sa bopp, téye taatu nit ñi. Mën nga guerre, mën nga xeex, waaye saaga ndey bokkut ci, saaga baay bokkut, xasante leen. Lii TikTok la rek, day jeex. Lii dafay jeex. Donc awma bugguma sax nga joxe explication. Yow la doxal. Nga nangu ne juum nga, nga defaraat sa bopp, defar sa toogaay, xam looy wax, xam foo koy waxee, xamit noo koy waxee. Ndax àdduna dund bu sottegu lu ne xaj na ci. Am na ñoo xam ne tey lii dal la, yërëmuñ la de. Den naan ñaw daf ko mooy. Am na ñoo xam ne yërëm neen la, am na ñoo xam ne même yow neexoo leen, lii neexut leen. Parce que dañu baax, dañu bëgg lu baax. Billaahi, mën naa la waatal ci Yàlla, am na ñu bokk Team Rox, bugguñ lii dal la parce que jigéen nga. Nit ñi dañu baax. Am na ñu bokk Team Kaliphone, bugguñ lii, nattu la. Waaw, nga ne?
Cheikh Ahmed, man nit gënuma baax. Man bañ nag ba yi may def ci TikTok, man damay ambiance di, bu may xas nit damay ruube, waaye Yàlla dina ma fay sama xol. Xëy na lii erreur àddina la.
Non, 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 bul nangoo jooy. Soo nekkee ci moment faiblesse, dañ koy utiliser contre yow ëllëg. Bul jooy, da ngay dëgër. Lu am am na ba pare, da ngay dëgër, bul jooy. Noonu yaa ngi seetaan, soppe yaa ngi seetaan. Man kàddu gi ma la mën a jox, man Cheikh Ahmed Cissé, mooy saa yoo ma soxlaa woo ma, ma dalal la. Ndax ku lay jiitu ci néeg bu lëndam war laa wan a wax fooy toogee. Te bis boo ñibbee Dubaay, boo jaayee ma jënd. Ñëppay jënd. Ñu jàppale la. Man fa laa ne. Man ci jàppale nit laa nekk. Ci dimbale ko, ci soutenir ko moralement, psychologiquement, fii laa ne. Da nga baax ak da nga bon, du lu nit ñi war a xam. Yàlla moo la bind te du la laaj kenn. Sa ndey la la booleel, bu la gërëmee saa su fi doy na. Looy justifier sa mbaax, ku ci am soxla? Ni nga doon dundee, dundee ko. Amuloo dara looy jooy. Maa ngi lay masaw bu baax te di la wax di courage. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal. Maa ngi lay bàyyi nga noppale ko, dégg nga? Wala da nga am loo bëgg a tàggatoo? Yéen ñi bokk ak moom di xaritam, dimbale leen ko, bu leen ko yónnee dagg-dagg, bu leen ko woo ci wax ji, motiver leen ko. Nit dina toll foo xam ne ça va rek la soxla. Beneen bi ci des, Rox, dama lay tudd, yow laa bëgg a waxal. Gaaruwaale wu ma, yow directement lay adressé suma parole yi. Maa ngi lay fàttali ne man ak yow dañu bokk yaayu dee. Sa baay jiitu, yal na leen Yàlla jéggal comme ni ma bëggee mu jéggal suma ndey man. Rox, you are a single mother, am ñaari doom yu baax yu rafet, yal na leen Yàlla màggal. TikTok bi stress moo la fi indi woon, ngay dese stress wu. Lu bari buñ la ci fekk faal. Yow yaay wax ne 44 maamu dammel nga am. Amal loo bañ, amal loo jomb. Ca la nga nekkoon, continuer ci loolu. Yaa ngeeg ñaari doom te àdduna dafa gudd tànk. Man maguma la, mais danga ma jox cër ba di ma woowee bàyyi. Loolu duma ko mus a fàtte ci àddina ak lu mën a xew. Moo tax ma ne suma life bi maa ko moom, duma ko mus a samp saaga sa ndey, duma ko mus a samp saaga la yow. Ci àddina maa moom suma bopp, duma ko mus a def. Yow nag loo wax baal naa la, mais dama lay bàyyiloo xel ne man bi ma fi nekkee di wax ci nit ñi, Yàlla ci biir nit ñi la ma toroxalee weer ma. Yàlla moomu defoon ma ko moo mooy sa borom yow. Xamal fooy teg sa tànk ci TikTok bi ak koy waxal. Bul dugg ci guerre boo xam ne day continuer, amalu la njëriñ. Fii am team du dara. Sa team bi ñu bari tas neen. Te ñu bari ci sa team bi ñu ngi wax ak man. Mais musuma am problème ci loolu. Année bu jot di nga am ku génn sa team di la cottal. Génnaat génnaat, ànd bi dëgguwul. Sa priorité sa bopp, say doom. Bët bu set nga toog di gaaruwaale. Fii la fi jaamaan wax ak ay jigéen. Ma ci wax nga wax ca la nga ci wax te taxaw nga fii ne jaamaan ñoru la, doo déglu musique am. Parce que man nga soxla, doo ma mus a am. Man du ma mus a ràcc ak yow. Li may réccu kay mooy ba nga ma saaga, la ma la defoon lay réccu, maa ko def, maa ko wax, du ma nëbbatu. Te ba ma ko defee nit ñi xam ne ne def naa, te yow xam nga ne def nga. Buggatuma jaar ak yow foofu te duñ fa jaar. Loo ma def baal naa la. Mais yii nga doon wax ak Kaliphone, xaw ma nu mu demee, mais rafetul ci ku am doom nekk. En fait yow waru la quoi. Rox, yow da nga neex, da nga daan ñëw ambiance, nit ñi bëgg. Bàyyil nit ñi, bàyyil saaga, bàyyil gaaruwaale, nekkal ci sa bopp. Yaa def wala defoo, waxuma loolu de, déterminé wu ma loolu, mais yow laay waxal carrément. Defaral say njuumte te dellu ginnaaw, jigéen nga. Gis nga li Biisu Ngoone ne vivre au Sénégal, réussir au Sénégal, bépp sénégalais bëgg na ko. Ramzy wàcc na Sénégal dem, ñeneen day dem, yow mënoo dugg Sénégal. Man Gambien la, bu ma xëyee dem Gambie te bis bu ma paree damay dem Sénégal, mais yow mënoo fa dugg. 19 plainte nga fa am, maay wax ak yow nag. Benn ñaar ba 19 plainte mu ngi lay xaar cybercriminalité, laaj ko ku la neex. Donc loolu yëpp dara jaru ko. Lii TikTok la, dafay jeex. Yow liggéeyoo TikTok, jëndoo jaayoo. Léegi looy saaga, looy xuloo, looy xeex? Toppatool sa bopp, toppatoo sa ñaari doom, bàyyi nit ñi. Non, jarut ko, bàyyi Mama Life, jaru ko. Loolu mënul, warul nekk. Kaliphone, barki démb nga waat fii ne doo musa waxati ñu woon, man ma ne da ngay fen. Mais dama la bëgg a bàyyiloo xel dara. Àdduna laa lay yee tuuti. Barki démb indi nga sa doom taf ko, ñëpp xàmmee kanamam. Mu ne woo yaay day tari alxuraan. Ubbi nga benn porte pour say noon, muusuloo. Barki démb génnee nga benn photo sa doom teg, wane sa jabar, te taat bu ne nga ruux. Yaa ngi ci appartement ak Arona xawma lan sa jeeg boobu. Yaa ngi koy fóon, yaa ko flamme rox. Dama juum ci wax bi, Ramsi mu flamme ko, mu ngi suma téléphone. Abi Arona lu ne la la teral, da ngeen doon génn ci appartement ngeen nekk, xam nga ne fenuma. Audio bi Abi Arona yónnee woon ndaw soosu mu ngi nii suma téléphone, mais duma ko teg. Man duma yow. Suturaalal jigéen ñi. Abi Arona mag la, suturaal ko. Appartement ba ngeen nekkoon doon fóonante ba nga flamme ko Ramsi yàggo, soo ko flaamutoon duma ko gis, te xam nga ne fenuma. Audio ba mu yónnee woon ne nekk bi ngeen nekk neexul mbokkam mi, bu amutoon duma ko dégg. Mais duma ko teg, duma yow, doo man. Classe yi ñoo dul benn, mais dama lay bàyyiloo xel ne am ngay doom te ñu ngi dund Sénégal, am nga jabar te mu ngi dund Sénégal. Munoo nekk bitim réew di ruux taati nit ñi te sa jabar nekk ci jàmm, munul nekk de. Di nga fi ruux koo kenn day waaxoog bal fekk sa waa kër jam leen ba ñu dee, parce que nit boo ko merloo mënatoo contrôle réaction. Bàyyil xel ne da nga am njaboot. Soo mënta ragal Yàlla nga sóoraale sa njaboot. Te audio boobu yow xam nga ne am na. Appartement ba nga nekkoon xam nga ne am na. Ramsi mii tey yaa def ak defuloo waru la. Mais nag comme taatu góor nga mën a bëggee ba di ci kontaan, góor seet si la ngay jooy naan mën nga def lu ne. Bàyyil taat yi ngay wane. Sa ndey am na taat Kaliphone, te ci taatam nga jógee. Demal nga sulli ko fi mu nekk nga wane taatam, munoo loolu. Bàyyil taati jigéen ñeneen ñi, yaay yaay leen taat taat la rek. Mais téye sa taati jabar, téye sa lëfal doom, téye sa lëfal yaay ba pare di wane la fi jàmbur, rafetul. Bàyyil loolu, rafetul. Génnal ci li nga nekk.
Gentleman, coupe du monde biy door, nit ñi war a nekk ci coupe du monde, nga nekk ci lëfi jigéen ñi. Suba yaa ngi ci Biisu Ngoone, waroo def lii, kii toogal bul nangam. Yow lan la? Doo dagg sa koy bi nga dem monter ji lëf. Aji Maas, kaay yóbbul ma Kaliphone ci xaw ma nan travel, waaye ñu daggal ko cuucoom bi. Génnal ci li nga nekk, ñàkk nga fayda torop. Da nga ñàkk fayda. Soo toogee mel ni ku am farata. Mën a duul, mën a duul, topp jigéen ñi rek. Waa neen kii woowal ñii, neen génnee 500 000, moom kay neen tappate suma Wave bi. Gis nga ripaas boo ko bëggee di sañse comme nii, ah, comme nii. Jëndoon nga micro mais amoo bii. Nekk ci jàmm. War a làng Sénégal ne xeet 50 millions teg ne neen def damay takk jabar. E du nii de. Da ngay liggéey te bàyyi jigéen ñi ci seen bopp. Yaa ngi yàq sa àdduna, mais non seulement yaa ngi yàq sa àddunaay doom. Lu leer laa la wax. Sa doom, pour gars yi récupérer ko nii, mu jaral leen ñu dugal kenn école fa muy jàngee, mu iri ko bañ am sa lëfal doom wane ko, bu mu la bett de. Bu mu la bett, wax la ci biir wax nag, bàyyil sa xel bu baax li ma lay wax, du ma waxantu. Yaa ngi exposé say njaboot ba pare di saaga njabooti jàmbur yi, mënta nekk. Ramsi mii dafa am ndey, dafa am bàjjan, dafa am mbokk. Sa lëfal doom bis bu génnee ci internet bi, bu mu la bett de, wax la ci biir wax, dafa laaj déggin nag. Pour gars yi jekku sa jabar nii, time ko, wane ko nii, bu mu la bett de. Parce que tooñ, boo xasee tooñ nit, mënatoo contrôler réaction. Bàyyil jigéen ñi, nga nekk ndey góor. Nekkal góor, nga bàyyi jigéen ñi. Kaliphone Sall, du ma fi nekk naan xaj beeg nangam, yow laay waxal directement. Sa jikko ji rafetul, rafetul. Yëfi ñàkk fayda yii nga dugal Rox mënoon na ñàkk. Rox sa jigéen la, bu ñëwee da nga war a wax ak moom farata. Mais di ko dugal ci bañ di ko enregistré. Yow Rox war na la wax ak yow nga enregistré ko, yónnee ko Ramsi yàgg. Yow ban sa ngay joué? Yow enregistré nga Ramsi ne da nga koy jaay Rox, enregistré Rox fa ngay waxaale ak moom, yónnee waat Ramsi yàngu bu ci dëgg ak yow yaay kan? Maanaam yow sa loyauté, yow Kaliphone, fan la nekk? Maanaam ci Rox nga loyal wala ci Ramsi? Ci kan nga loyal? Benn doomi xaram nga boo xam ne loyaloo ci sarab ndeyam yow. Lu dul sa bopp loyaloo ci. Rox du yaa ngi gis, xam nga sa audio teg neen ko ci fii. Moom enregistré na la, yëgoo ko. Ñu ngi may bindal yeneen audio am na. Yéeni neen la rek. TikTok bi ku fi ñëwul jaay, ñëwoo am sa personnalité di wax ci sew yi rek ngay dugg. Nga ne ma, ma ne la bu ngeen paree kaawaat li benn semaine bàyyiwaat jàllaat ci beneen kaa. Ba kañ? Nee naa leen kaa day jeex ci réew mi. Parce que nit ñiy seetaan kaa yi ñoo sonn, intéressé tu leen. Te Kaliphone, na nga suturaal Abi Arona, mag la, am na doomi mag, suturaal ko. Suturaal ko. Ay audioom loo koy transféré nit ñi bañ ma koy transféré. Audio Abi Arona mu ngi suma téléphone. Moom Abi Arona bu déggee xam na. Loolu pour lan? Ti gañ quoi? Lu mun a xew, Abi Arona yàgg na laa dimbale. Abi Arona, yaa ngi fàttale ko bi ngay wër ci live yi di jooy naan Kaliphone gisuñ ko, ci laa ne ñaar ñi am na lu ñu sekk. Ma yedd la ne bàyyil sa xel, tey mu ngi nii sa audio ngi wër te dinañ ko génne. Man moom duma ko teg. Man duma ko teg, duma ko génne. Man Cheikh Ahmed duma ko teg, duma ko génne, mais jot naa ko te maa ngi ko yor. Mais lii du TikTok. Lii rafetul. Lii rafetul. Yéen nag, yéen doomi xaram yi nga xam ne, doomi sarab ndeyam yi nga xam ne amu leen benn njëriñ. Li ngeen di am rek mooy di topp ay nit di duul naan tiim nangam, tiim nangam. Jéem leen ngeen tekki dara seen àddina. Yéen a ngi nii toog di wër di ut lu ngeen duul. Jéem leen a tekki. Bu dee jigéen ngeen dem ut jëkkër, bu dee góor ngeen mën a def dara. Loolu laa am lu ma leen di wax. Man awma tiim. Wax naa leen ne buñ may waxal bu kenn défendre, sekkuma kenn mu défendre ma. Man kenn doy naa, bugguma ku ma défendre. Fu ngeen gis ñu taf ma, ku dem di àtte doomi xaraam nga, bugguma kenn. Man kenn doy naa, bu njëriñ ñëwee maa koy sañse, maa koy sol. Yéen sumay taalibe, yàgg naa leen a wax ne li ma sekk ak yéen mooy àndu intérêt. Yéen doomi xaraam yi nag naan ay tiim lii laa, tiim lale, di saaga nit ñi ngir nit. Yéen seen yaay loolu la liggéey. Merci beaucoup. Man ñi may déglu dañuy ñëw seetaan ma, ma wax xam-xam ak njëriñ, ñu dem jëriñoo ko. Ku am yóbbu sa kër. Ànduma kenn ay nakki-nakki du fi am. Yéen nag su dee amu leen benn fayda, Topp benn nit ku ne nii ngeen naan saaga nangam nangam, loolu seen affaire la. Mais fii ci nandite yi, buñ ma tafoon kenn du fayu, dañuy romb ndànk dem, parce que man leen saaga tasafuma, seen yoon nekku ci, xeexloowuma kenn, dugaluma kenn suma geer, geeruma. Objectif bi mooy juillet bii di ñëw, yéen njaboot gi ma bëgg ma di leen seetal chaque jour juróom, di bind saafara di leen may te Yàlla tax, bugguma ci dërëm. Looloy suma objectif. Parce que nag bu nit taalee nga seetaan di ko tappatel, war na laa amal njëriñ. Njëriñ bi nag ñett lay doon: wax leen dëgg, baatin bi ma jëflante ci yéen, ku suma wërsëg nekk ci yow ma jox la wala nga jox ma, c'est tout. Lii laa sekk ak yéen. Bu ma kenn xeexal, bu kenn taf di ma défendre, bugguma, bugguma. Yéen nag su fekkee yeneen team yi ngeen nekk saaga leen leen di jàngal ak kii ak fen, fii amu fi, fii moom amu fi. Lii laa am lu ma ciy wax. Kaliphone Sall, nekkal góor, nga bàyyi di wane taati góor ak taati jigéen, doo ci musa am ndam. Da ngay ridicule rek, da ngay ridicule. Saa yoo bëggee wane lëf, waneel sa lëfu yaay, moom mi la jur, génne la ci lëfam li ba nga ñëw ci àddina, waneel lëfam. Munoo wane sa lëfu yaay, da ngay wane koy, waneel sa koy bi yow. Munoo ko nga teg ko, mais amoo argument, munoo wax, amoo loo wax. Suñ la ne waxal, da ngay lox ba sa tuñ bi di lappe rappe, doo mun a wax, am daloo. Mu naan billaahi wallaahi tallaahi, su ngeen dégg te mu wax ci Cheikh Ahmed Cissé, wooye leen ma xaj. Ma ree, ma ne da ngay fen. Man saa yu ma la bëggee cuq cuq la, te su ma cuqee nga tàkk. Man maa yor sa commande yow, fu ma neexee ngay waxee, ni ma neexee ngay waxee yow. Munoo ko muñ parce que amoo dal, amoo maîtrise, amoo xam-xam. Làmmiñ bu rëy nga am, te làmmiñ bu rëy ci biir mbooloo dofa ko moom, dof nga, sa xel maa ngi sa tuun gi nga toog. Bàyyil góor jigéen ñi, bàyyil jigéen ñi, bàyyil jigéen ñi, bàyyil wane taat. Ak yow léegi dem nga ripaas doxul ba ngay jaay taatu jigéen 500 000. Yow 500 000 nga yàq àdduna jigéen, 500 000 francs. Mais ket yi ngay ket di joxe sa numéro di ci sàccaale, loolu doyu la. Léegi da ngay naxanteeg jigéen, nekk ak moom, capture ko pare jaay ko 500 000, loolu rafetul. Rox moom bu yeboo nga xam ne yow mënoo wax. Yow caméra bu ñu la ko sampee, sa feebari amaaja boobu ngay mañax mañax yi, xam nga mënoo wax. Su yeboo nga réglé te toog, xam ne yaay nekkul, baay nekkul, ñaari doom nga am, yaa fa ne, nga toppatoo sa bopp te génn ci yëfi ñàkk fayda yi. Gënoo réew kenn ci dëkk bi, lu leer laa la wax. Ñoo la ëpp doole, ñoo la gën a réew fuuf, mais da den jomb defanteeg yow. Demal nga toppatoo ji sa doom, nga génn ci yëfi caaxaan yi nga nekk. Génnal ci yëfi ñàkk fayda yii. War nga am beneen priorité, mag bu toll ni yow, lu mooy nekk fii nii di nekk si yu ñàkk fayda yi ak wax ci sa moromu taatu jigéen. Da nga ñàkk fayda. Nit ñi dañ lay siixloo tontu, mais kenn faalewu la. Yow xam nga ne bis bu ma la bëggoon a tontu dama lay tontu, mais yi nga nekk moo amul njëriñ, moo tax kenn seetaanatu la. Tàpp xaqataay nangam, ñàkk fayda ba bëgg a dee, mag bu toll ni yow. 3 heures ci guddi nga live, 6 heures maa ngi live, soo paree ne yaa ngi liggéey, doo toppatoo sa bopp, nga génn ci yëfi ñàkk fayda yi nga nekk. Yéen ñi doon, yéen ñiy woote suma live, ah, bu ma ku fi woote bu ma wax ci li xew, laaj ma question ma tontu la, wax naa ci la may wax, jeex na, génneel ma ko. Bu ma kenn woo naan lii nii la demee, laaj leen ma ma tontu leen, ñu continuer li ñu doon live mu jeex. Et la vie continue. Bu fi kenn woote di wax loolu, bugguma ko. Wax naa leen li ma leen di wax. Allo.
Allo, Cheikh bi.
Waaw.
Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar mbokk, na nga def?
Waaw, ñoo ngi sant bu wér a wér kañ.
Macha Allah.
Ñun nag Cheikh bi, xam lay woo comme li nga wax sax, dugguñu si cas bi, dugguñu si dara.
Non, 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 may ma loolu, bul wax loolu, loolu sax bu ko wax. Ay dugg ci kaasa duma ko may kenn. Laaj leen ma xam-xam ma tontu leen. Dama am xam-xam, boroom xam-xam laa. Laaj leen ma tontu mu jeex. Nekkuma fi kaa bi, ku ci yëkkati ci suuf nga jëm. Ku ma mënta laaj xam-xam bul ma woo. Waxuma ci li xew, tourné naa paas bi, bokkuma. Làmbi golo la rek.
Ku riir daanu golo yaa ko moom. Ku tooñoo ku tooñul ñoo ko xamee, dafa am lu rafetul point. Bu ma ci kenn wax loo. Allo.
Allo.
Waaw.
Gambia nee nañu yow.
Dëgg la de.
Nigéria nee nañu yow. Cheikh Ahmed Batin bi dang ciy tooñ.
Di ci fayu.
Di ci fayu. Dang ciy tooñ. Di ci fayu sa bëla nga sañse.
Waaw, miin naa ko.
Waaw, sa yëf la nag, dëgg neexul.
Miin naa ko, miin naa ko.
Yow doxalal foo jaar yoon la.
Jërëjëf.
Merci, bisous papa.
Bisous bébé. Yow man duma jël góor nga may woo appel vidéo, bloqué naa la. Xam nga ana góor ak appel. Allo.
Allo.
Oui.
Tonton Cheikh Ahmed, yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi ci jàmm baax a baax, yow nag?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Macha Allah.
Ah, man de sa élève laa, dañ may waaj a maye.
Eh, dégg loolu, félicitation. Yow kañ lañ lay maye yow?
Ah.
Kañ lañ lay maye?
Ñaanti nañ de, ñaanti nañ waaye jàppagul bis.
Ah, yàlla na sëy bi barke. Waa léegi kaay ma laaj la ñaari question. Bi ngay tànn sa jëkkër ji pour mu takk la, lan moo taxoon nga tànn ko? Yan critère nga gisoon ci moom?
Ah, gis naa ku baax la, ku ma bëgg la, ku responsable en plus.
Dégg nga lii.
Ak yàlla te dafa boo te say ko topp.
Est-ce que.
Bëggoon na nga conseiller ma en tant que xam nga xaw ma ci dara.
Non mais conseiller yàgg naa koo joxe, xanaa yow yàggoo déglu.
Non, yàgg maa déglu nag.
Ah, léegi xoolal, gis nga boo yéegee suma bio bi ci TikTok bi nga laal lien bi, loolu mooy suma YouTube. Nga dem ci YouTube bi rek jàppal place toog, loo bëgg a xam ci wàllu sëy, nooy waxee bu meree, lépp wax naa ko fa.
Ah, su ma duggee ci page bi naa ko fekk.
Waaw, da nga ko fay fekk, lépp mu ngi fa.
Xamal nag ku la sopp laa, ku la bëgg laa.
Waay waay, sopp nga ko baax waay, sopp nga ko baax waay.
Waay ki yàlla sama laa bëgg te yàlla rek tax.
Jërëjëf. Ndeysaan. Nga dem ci la jàppal place boobu, loo bëgg a xam ci wàllu sëy, nooy waxee bu meree, lépp wax naa ko. Dooma fayal yeneen téléphone yi, s'il te plaît.
Fay naa ko, waaw.
Waaw, bismillah.
Sang bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man ne daa amoon lu ma la bëggoon a laaj, ndax dama dégg ne ku am problème bu ci waxtaanee ak yow mën nga ko cee jox solution. Yàlla dafa dogal man ak sama borom kër dañ doon sëy. Maamam moom juróom-ñeenti bant.
Macha Allah, yàlla neen barke.
Amiin yaa rabbil alamin. Léegi yàlla dogal nag ñu tàggoo. Léegi moom benn këram bi mu am, da koo xaaj ci digg bi, may doomi ñaareel bi xaaj bi, may ñaari doomam avant mariage xaaj bi. Man sama demi parcelle bi ma amoon, màggat seen may ma ko. Mu jaar ci suuf jaay ko, ne màggat seen moo ko nangu.
Kuy Maguette Sène?
Benn politicien bu nekk fii.
Maguette Sène nekkul boori Mbuur?
Waaw. Léegi nag man fii ma nekk dama ko àbb. Fii ma nekk ni dama ko àbb, ndax moom moo fi yoroon poulailler ma nekkoon fekk moom. Léegi nag bàyyi na poulailler bi. Léegi borom kër gi nag neen dafa soxla kër gi. Te man awma benn pexe. Te boo ko yóbboo ci yoon, ay famem dañoo bëri. Te man yàlla dogal na sësuma ci kenn, taxaw ma nan laa war a def.
Boo sësut si kenn ci nga war a mën a dem ci loi. Boo amoon foo jëm doo dem loi, mais ku mën a yéeg live wax ko àdduna yëpp di la seetaan, 7000 nit a ngi lay déglu foofu kay. Boo demoon ci loi, ñett nit duñ ko fekkee te sa problème dina faju. Li nga bañ ak li nga def xam bu ci tane. Yow buggoo loolu ba pare ñi indi ko ci mbooloo mi fu mu nekk 7000 personnes di la seetaan, dafa contradictoire. Da ngay waaxu ji ci loi ngir amoo foo dem.
Ñu rek la ko toppatoo ko te coow du jug. Koo amal juróom-ñeenti doom, boo ko mënee yóbbu TikTok, war koo mën a yóbbu ci loi.
Léegi nan laa war a def?
Dem ci loi.
Expliquer leen comme nii.
Waaw, comme ni da ngay dem ci loi, wax leen lu xew, dinañ la wax procédure yoo war a jaar. Demal ci gendarmerie bu la gën a jege, nga wax leen, dinañ la wax lu xew yëpp. Pour porter plainte, 1000 francs rek la.
Baax na, incha Allah.
Jërëjëf. Man ketuma de. Koo amal neuf doom, war koo mën a yóbbu ci loi, nga ne déedéet. Yéen ñi may woo wuy Rox, wax leen ko wuyuwuma. Moom na wax lu ko neex rek. Allo.
Salaamaaleykum.
Xaaral, maaleykum salaam. Yéen ñiy bind laay wane ne maa ngi gis seen commentaire. Moom na wax lu ko neex rek. Man bu def jotee dinaa def, te mën naa def. Fa laay yem. Li mu bëgg moom du ko mus a am. Toog fii ma ne mu ne déedéet. Moom amul patience. Feebari Amaaja bi ko dal muy wiccaxu nii, li dal Amaaja na ko jéem a faju. Man nekkuma feek moom di wax. Bokkuñu. Dem leen ngeen wax ko loolu, ne ko man defuma, waxuma. Yéen ñiy bind nag, jërë ngeen jëf. Parce que bu ngeen bindee, algorithme bi da koy yéegal, seen yeneen xarit yi ñëw, live bi gën a yéeg. Jërë ngeen jëf. Madame, nga ne?
Salaamaaleykum, Cheikh Ahmed.
Waay, maaleykum salaam waay.
Man maa ngi wootee Touba, man la soxna.
Nga ne yaa ngi wootee Touba, yow la kan?
Soxna May, May ma.
Soxna May Kabir wala soxna May Saxir, kuñ la ci tudde?
Soxna May Kabir.
Ah, maa ngi lay ziar waay.
Yal na Yàlla nangu ziar bu baax, di la ñaanal sa soxna, sëy bi yàlla na barke.
Amin, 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 amin.
Man Cheikh Ahmed, depuis daaw ba ren maa ngi lay topp di la bëgg a jot.
Ndeysaan.
Mënuma fexe ba dugg si live bi.
Ndeysaan.
Tey la ko suñ borom dogal, mu koy sant Yàlla bu baax. Man damaa ñëwoon Dakar di liggéey Sandaga.
Waaw.
Ma jekk-jekk toog, sama bët bi, benn bët bi mel ni dafa am lu ñuul luy dem ak a ñëw, mu arrivé ma bët bi muuru, bëtu gauche bi. Ma dem hôpital Abbas Ndao. Bi ma demee Abbas Ndao ci docteur Senghor ophtalmo bi, ñoo xamal ne ma bët bi dafa am décollement de jeu de te bët bi nee na ma Maroc rek lañ ko mën a opérer wala Tunisie. Maroc, hôpital bi nekk Casa bu ma Abdou bi. Te man sasuma fenn, sama yaay gaañu, sama papa gaañu, te samay doom dama divorce, man mag bu jigéen bi laa leen bàyyee Touba. Docteur Senghor bindal ma benn régime, ne régime boobu moom laa yóbbu Maroc, te aw ma xaalis, sasuma fenn. Ma ne woon naa yéeg sa live nga jàppale ma si te Yàlla rek tax.
Nu ma lay jàppale?
Maa bëggoon nga defal ma cagnotte, yor naa régime bi, yor naa papier yëpp.
Non, non, man duma def Cagnotte, yaay booy, baal ma ko.
Feebaru bët bi Envoyé naa la ko sax.
Non, baal ma ko, duma def cagnotte te man awma lu ma joxe.
Ah, ok.
Baal ma ko.
Baax na.
Maa ngi jéggalu, man duma def cagnotte. Jërëjëf. Dëgg Yàlla defuma. Allo?
Allo? Allo?
Oui, allo?
Allo, papa.
Oui bébé, ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yow nag?
Man maa ngi ci jàmm tuuti rek.
Ah, lu xew? Lu ku tooñ suma doom?
Sa doom daa jaaxle de, papa.
Maa ngi nii, jaaxle moom bu yegsi ci man jeex.
Instant yi de sama ngoro daa nar a tas ni.
Den laa takk wala takku?
Ndax benn ex. Takk guñ ma de.
Ok, lu xew?
Ah, man de dama demoon am sama benn ex bu ma waroon am lu ma waroon jox, ma dem di gisante moom te waxuma ko nag sama copain
Li ngay tënk duma la mën a wuyu de. Danga may wax lu leer nañ ma tontu la. Damaa demoon suma ex man naa nga ah wax ma wax ji nu mu leeree, ma tontu la lu leer. Boo ko tënkee dama koy tënk. Wax ma lu leer, ma tontu la lu leer.
Man dama waaw, léegi dama amoon sama benn ex bu ma doon génnal.
Waaw.
Léegi man moom ñu bàyyante, ba ñu bàyyante ma xamante ak keneen. Léegi diggante bi ma nekkee ak kooku, sama ex bi dafa ma gisante.
Allo.
Allo.
Wàccal, wàccal. Beneen bi ñaari day métti, da ngay fay benn bi. Yaa ngi ci live bi.
Allo.
Yaa ngi ci live bi, wàññil beneen bi nga mën ma dégg.
C'est bon.
Amul c'est bon, yow kay boo ko wàññee di nga xam ne c'est bon.
Non, dama nekkoon TikTok, appel bi ñëw, léegi dama quitté TikTok bi ci téléphone bi.
Kon kay c'est bon.
Dama amoon question.
Bismillah.
Man waa dama am jëkkër mais nekku fi nag, daf ma sori. Maa ngi moom bokk ñu fi ñu nekk. Des fois damay soxla sama bopp et tout. Léegi dama bëggoon a xam boo fawee sa bopp ba pare en tant que
Boo lanee sa bopp bi?
Boo fawee sa bopp.
Boo fowee sa bopp.
Waa.
Waaw.
Ba daanu ba pare, ba xam soo paree mën nga jug nga raxasu nga dem nga julli wala dangay sangu set, parce que dañoo ne jigéen boo sekkee ak góor ngay sangu set ak boo gisee mbaax.
Boole ci boo amee doom ak boo daanoo muy ñeent.
Waa.
Boo amee doom, boo daanoo, boo gisee règle ak bu koy duggee. Bu koy duggee, boo daanoo, boo daanuwut da ngay dem sangu ji. Boo daanee sa bopp da ngay sangu ji. Lii mooy waral farata. Sangu farata leer na. Jeex na, noonu la.
Waaw. Léegi kon boo fowee sa bopp pour nga raxasu dem julli ji, jaru sangu set.
Li ma wax déggoo ko de, madame.
Waaw.
Dama la wan ñeent yi tax nga sangu farata. Ñeent yi ma la wax léegi lan ak lan la?
Boo amee doom, boo gisee mbaax, ak sa jëkkër.
Benn. Boo amee doom muy benn. Boo amee doom muy benn, ñaareel bi lan la?
Boo gisee mbaax. Boo gisee mbaax.
Ñetteel bi lan la?
Boo sekkee ak sa jëkkër, ka mu dugal wala mu bañ a dugal.
Bu dugalee, ka nga daanu, ka nga bañ a daanu.
Waa.
Waa, ñeenteel bi?
Ñett. Dégguma ko nag de.
Ok, ñeenteel bi mooy boo daanoo ak noo mën a daanoo da ngay sangu farata, même buy gént.
Waa, baax na, merci.
Leer na.
Waa, leer na.
Jërëjëf. Allo.
Allo.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui. Et toi? Ça va bien.
Sa réseau neexul, bébé.
Allo.
Allo.
Allo, waa papa.
Oui bébé, ça va?
Ça va bien, naka nga?
Waaye maa ngi nii, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla, man moom sa soppe laa, dama laa bëgg rek.
Waaye jërëjëf waay.
Maa ngi doon insister di la woo rek, waaye xam naa lii bi moom.
Maa ngi jéggalu ci loolu.
Non, gannaaw amul njéggal. Daa amoon lu mu la bëggoon laaj.
Waaw.
Damay dégg ñenn si borom xam ni soo demee seetlu, soo ñëwaatee, soo jullee, peut-être Yàlla du ko nangu pendant su ma juumalee loolu, su ma juumalee jour yooyu lañ wax. Man nag dama la ko nëbb de, damay dem di seetlu, waaye su ma ñëwaatee, su ma julli, sama xel dal ndax lu wax ma ne woon naa la ko laaj ba xam lislaam lan la ci wax exactement.
Loolu wax la rek, Yàlla waxut ko, yonantu waxut ko. Den ne yonantu bee ko, mais ñi ko wax waxuñ dëgg. Demal seetlu ji, boo ñëwee nga dem julli ji. Kaay ma laaj la ñetti question. La day puub, day saw.
Loolu dëgg la.
Waa, jeex na, loolu rek la.
Léegi nag loolu nga xam ko du la wàññi dara, da ngay xam ne xam-xam la rek. Léegi météo bu leen ne suba day taw, loolu nga seetaan météo dafay tax boo jullee du nangu?
Déedéet.
Nga dem écho ñu xoolal la sa biir bi na la góor ngay am, nga gëm ne góor la, day tax boo jullee du nangu?
Déedéet.
Waa écho seet la di day seet lu ñëwagul rek. Écho seet la, météo seet la, ay machine la ñu teg ne suba la weer bi di dem. Waaye ñu ne non, lii science la, lëlee lan la moom science mystique la rek. Science dafa yaatu, am na science spirituelle, science mystique, science leneen ak leneen. Dañuy fen rek, ñooy duulal yonantu bi naan yonantoo ko, dañuy fen, kenn amu ci preuve. Dañ la naan téere bi yo ko bind ak téere bële, ay duul la, ay fen la, du benn dëgg. Demal nga seetlu ji, nga pare ñëw nga julli. Gis nga l'islam dafa am logique, l'islam dafa am ay texte, amut fu ko alquran waxee. Waaye moment boo gëmee ne rek kii day wax ak yàlla rek, yaa ngi ci bàkkaar. Moment boo gëmee ne rek kii day dem ci yàlla rek, yaa ngi ci bàkkaar. Waaye yow xam nga ne kii du yàlla, day dem duus, am na doom, den koo jur, foofu bokkaale mënu faa am. Luñ la wax ci lislaam seet ko ci alxuraan, boo ko gisul bu ko sa xel nangoo gëmal, bu ko sa xel nanguwul bàyyil. Lislaam méttiwul, diine bu yomb la, den koo jafeel di ko indil, waaye lépp lu métti ci lislaam nit ñee ko fi indi. Yow seetlu dafa xaraam, nga dem ci gynéco bi mu defal la écho. Écho yaa ngi seetlu. MRI seet sa yax yi lan la, yaa ngi seetlu sa yax bi di. Léegi seetkat bi na la sa yax bi dafa damm, den koy tabax, nga gëm ko. Den lay nelawloo opéré ko, nga gëm ko. Ñu naan 40 jours boo jullee du nangu. Julli guy nangu ay sarta yi ko yàlla teg la, boo ko defee amal yaqin ne nangul na la. Ñun ñëpp nag ci kanamu yàlla lay leeree ne yàlla nangul nañu ou pas, mais fii moom dara leerul kenn.
Kon baax na.
Waaw.
Dégg naa la bu baax.
Jërëjëf.
En tout cas merci beaucoup, kontaan naa trop.
Jërëjëf, bu la kenn sonnal.
Incha allah, merci papa.
Allo.
Allo.
Waaw.
Allo papa.
Waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va rek.
Alhamdulilah. Papa, man dama am question bi ma la bëggoon poser.
Bismillah.
Dama bëggoon xam booy sëy nga toog lu yàgg gisante woo ak sa jëkkër, léegi ci diir boobu nga demandé comme nga ñaan ko baat daal, nga wax ne yow mënatoo muñ, nga wax ko say parents, léegi après ñoom ñu bañ ne doo génn ci sëy bi. Léegi ci diggante boobu seytaane bu la mënee nga njaalo, bakaar boobu ci yow lay dal wala say waajur lay kii lay jàpp daal?
Muy lewlewal noonu. Tonton cim yow bëgg góor, yow xam nga ne.
Papa, bul wax loolu.
Ah déedéet bébé, j'aime fort, dama la bëgg fort, mais xam nga ne da nga bëgg góor. Li ngay wax taxawut fenn. Waaw, kii bi bàkkaar bi sa yaay sa papa, yow nag yaa bëgg lu yomb. Ah yow daal yaay dem tëdd tëdd bi daanu daanu bi, sa papa am bàkkaar ak sa yaay. Eh waaye sa mba ma ne ko wu yaaya.
Déedéet, mais comme nit ki kay dafa bëgg génn kay ci sëy bi, nee na mënatul, te man foog naa diine may na la loolu, soo mënatul muñ mën nga am nga droit demander divorce génn. Mais du tax nga
Waaw, wuy ma doom nag, wuy ma, c'est que problème bi mooy li ngay wax dafa yomb. Yaa tëdd tëdd bi, yaa màcc awra bi, yaa daanu daanu.
Non, Tëdduwuma de.
Ah.
Tëdduwuma de, tëdduwuma de.
Ah, tëddagoo.
Yàlla xam ne njaaloo ma, damay laajte rek waa.
Tëdd, mais da nga nekk di xalaat njaalo.
Déedéet, mais des fois xam nga dangay wéet, des fois boo demee ba bëggatoo nit ki dangay wéet.
Wu yaaya.
Des fois may xarit nga waxtaanal. Papa, bàyyi li ngay def.
C'est que nii ma la gisee ni yow am nga far ba pare, fu mu nekk ni xam nga lan la.
Ma ne ko xam nga lan la.
Papa, du loolu. Du loolu, mais sama xel
Queen Peul ñëw nga na nga réglé. Salaam salaam fay neen la régleel yem, sinon ma muté la. Yow man maay jël suma décision muté la. Queen Peul na nga réglé. Wuy ma.
Papa, xam nga luy problème bi.
Waaw, wuy ma.
Papa, fan yii dama am faiblesse su paa, loolu mooy problème bi.
Dëgg
Sama xel nag ci faru paa la nekk, xam nga, mais bëgguma may yàlla, loolu moo tax ma lay laaj.
Ma ne dama bëgg yow nga déglu ma. Yow de daanaka tëdd nga ba pare rek, xarit.
Bilaay papa, tëdduma. Waaw.
Tëdd nga de.
Papa, gëmoo ma.
Waa, gëm naa la kay, mais yaa ngi doon waaj a tëdd.
Papa, billahi man njaaloo dama ko ragal, dama ko mus a ragal, billahi yàlla xam na ko. Ak wax bi ñu nekk nii.
Nga ne loo ragal yow?
Papa, dama laa waatal.
Waaw, waat nga kay. Ñun ñëpp Dégg neen billaay wallaay bi.
Mooy yàlla. Si.
Dégg neen ko. Yéen wax leen waaw, dégg ngeen waat bi, wax leen waaw, dégg ngeen mu wax billaay wallaay tallaay, yéen a ko dégg. Ñun ñëpp dégg neen ko, bul di waat, dégg nga léegi.
D'accord, waaw.
Sa yaay ak sa papa ngay dem nga ne leen: Su ma sëy bi ngeen bañ a tas, yéen ak may lor. Buñ bañee nga dem ci imaam wax ak moom, ñu jaarale la ca procédure islam nga.
Dëgg la.
Bàyyil sa xel.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek laa lay digal, nga jéem a waay bàyyi sa xel daal, dégg nga.
D'accord, am problème, dégg naa la papa kon.
Doy na. Wàcca bébé. Ah ah, dooma indil bruit, duma ko mën, duma ko nangu. Bruit moom duma ko laal. Louisa.
Moom duma ko laal.
Ah ah, dangaa bruit yow it, wàccal. Ma ne ko yow it dangaa bruit, wàccal. Allo. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ça va?
Ça va très bien, et toi?
Ça va, alhamdulilah. Sañse nga?
Sañseeti naa.
Waaw, man
Ah, damay nuru nuru lu Saliou Mbaye rek.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi wax.
Waaw. Man de pa dama am ay benn problème, benn souci, ma bëgg la kaa expliquer, laaj ci conseil aussi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg. Yemuma ci dégg la, maa ngi lay déglu aussi.
Bon, maa ngi maa ngi si mariage Waaw, d'accord. Maa ngi si mariage, ça fait 3 ans. Léegi bi ma marié ba léegi def na 3 ans, maa ngi sëy ak sama jëkkër, kër famille laa nekk. Bon, comme rek ñëpp xam nañ problème famille, y a tous les problèmes. Bon, maa ngi muñaale fii si kër gi, gérer, parce que sama jëkkër moo ma tax a jóg. Mais à ma grande surprise, ma gis ni sama jëkkër dee doxaan, te ki muy gënal ex gelam la. Ma surpris ko par hasard la teg téléphone bi rek, ma gis ma ñëw pour brancher sama téléphone, fekk si ay discussion. Bon, comme que dama sob, ma mujjee jël vérifier, gis. Léegi finalement ma photo ko, dama ko photo def ko sama téléphone, SMS yi la photo def ko sama téléphone, garder ko. Ma mère, xaw ma lu may def. Man ne est-ce que duma ko denc bañ ko ko wone, wala est-ce que duma ko ko yónnee moom mu gis ni xam ne ay discussion am ba ko si biir. Léegi au final, comme que sama xol a tàng, xaw ma lu may def, ma balancé ko SMS yi yëpp si téléphone am. Bi ma ko balancé mu gis ko, après waxuma dara, ma noppi may ko pat.
Def ko li ma ko war a def yëpp, bàyyi ko si biir foofu. Mais affaire bi mu ngi may gën di gaañ, mu ngi may gën di, ça me blesse au fond du cœur. Xaw ma nag lan laa war a def ak lan, ban solution laa war a def ak lu ma war a def pour tout ça. Te man am lu ma ko bañul fi, lu ne laa ko defal fii, lu ne ñuy xeetu baax baax di jigéen waroon a def si jëkkëram rek def na naa ko. Léegi ma leen laajte bu dee am nga si conseil bu ma war a jox ou quoi.
Le fait que nga jël ay discussion am, capturé ko ba yónnee ko sa bopp. D'accorduma ak yow. Même bu fekkoon fokkat la, respecté na la ba xamuloo ko, mais yaa ko lijjanti. Baal ma, ku seet gis. Léegi gis nga munoo wax, amoo jàmm. Mais comme loolu am na, da ngay toog waxtaan ak moom, ne ko lii ak lii ak lii moo am, lii ak lii ak lii moo ma naqari. Mu génn ci yow, mu jeex.
Léegi man jotoon naa waxtaan ak moom parce que affaire bi mën na ko woon muñaale, c'était tellement énervé ba finalement ma jot waxtaan ak moom. Bon, moom déjà ma xam si moom dafa ruus, dafa ruus, xamul sax du ma war a wax, maa ngi jégalu rek la ma wax.
Waaw, kon kay jeex na. Léegi nag li ci des moom, boo ko mënee jéggal da nga koy baal, jéem a fàtte. Boo ko mënta jéggal, nga jël sa yoon dem rek. Te beneen yoon bul laalati téléphone sa jëkkër, bul laalati téléphone sa jabar, moytul loolu.
D'accord. Léegi yow, tu penses que ma baal ko noonu après tout ça?
Non, dama leen nga waxtaan, nga ne waxtaanoon ngeen. Su dee waxtaan ngeen ba pare, amatoo loo wax.
D'accord.
Allô?
Allô?
Ça va, tonton Cheikh Ahmed?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Dama bëggoon laaj ay conseil.
Bismillah.
Dama amoon jëkkër.
Ça veut dire que amatoo jëkkër?
Après man déedéet.
Ok.
Après man moom ñu amoon ay problème. Après ma soo toogee ci kër gi yaa fi bàyyi sa bopp, mais instant yooyu noonu demuma woon, maa ngi woon ci kër gi ma toog. Après mu dem ba am ay mois, ma demoon xew ni, après demaatuma fa, ma ñibbi suñu kër, ma toogaat lu yàgg, ma dem jëli sama bagage yi, ñibbi si ñëw toog suñu kër. Léegi dama bëgg a xam ndax foofu tas amoon na fa wala tas amul.
Amoon na seede wala amul seede?
Non, kenn new fa woon.
Ni sëy bi amee seede la divorce bi war a amee seede. Ya.
D'accord.
Woowal seede, ñu seede ne fase na la, bu nee waaw rek nga dem sa yoon. Waaw, dafa war a am seede. Sëy day am fee seede, tas am seede. Léegi bu amul seede nii, moom mën na dee rek nga taxaw ne fasewut la, ku ko mën a weddi?
Waaw, dëgg la de, kenn du ko
Bu amul seede, mën nga dem am jëkkër mu taxaw ne fasewuma la, ku ko mën a weddi?
Saloo sax dafa yàgg, dama toogaat ni rek sama xel bi dem ci ma xalaat ko, ma ne xam.
Léegi da nga koy woo kenn wala ñaar, na ko man de dama bëggoon a oo nit pour mu seede suñ diggante. Bu ne waaw, nga dugal kenn. Man sa boo ma dugalee ma seede am kii na.
D'accord, waaw, baax na, merci beaucoup.
Est-ce que yow noboo waaji ba tey? Yow mi dafa mel ni doyaloo de, xarit.
Ah, bañu ma ko de.
Ah, tee ñoo waxtaan rek kon affaire bi kii.
D'accord, waaw, baax na.
Ah, bu ma wàccee ma jël la ci suuf ñu waxtaan rek. Man ba ma joxee numéro ma baab ko, ma ne ko suma doom ji kat nangam nangam, après ñu waxtaan. Gisoo loolu?
Ok, d'accord, baax na, dinañ ci gën a waxtaan.
Mais da nga rafet sax yow. Awoon nga wala ñaareel?
Waaw.
Bi nga demee takkaat na jabar wala takkut jabar ba tey?
Takkaatul de.
Ah, yéen a ngi déggante, nekkoo di ko woo ak léegi, doo ko message ak yooyu?
Non, non.
Dëgg la, nit du rëy.
Dama
Nit du rëy. Nit du rëy. Léegi man dama lay coacher, nga woo ko. Nga woo ko moom, boo ko iree dina ñëw.
Waaw, ragalul lool de, xam naa ne.
Ah, yow tamit na xarit, xanaa yow doon naan di te yow.
Ah, yàgg naa di la suivre de.
Ah, nandite nga. Nandite nga. Li cours yi nga jàng tari ko rek, yaag moom dina jàll. Sinon ma jël la defal la benn formation 30 45 minutes, nga dem jël li nga moom ñëwaat. Doomu nante du rëbb ñàkk tamit.
Ah, dëgg dëgg.
Ah, yow tam bu ñu rusloo, ndam yi dafa bari fii, ndam yi daf fee bari, jàppal ci loolu.
D'accord, waa baax na.
Jërëjëf. Ndeysaan, mbëggeel kenn xamul lan la. Man ko mbëggeel la, kenn xamul lan la.
Allo.
Allo.
Oui, yow Cheikh Ahmed Cissé mii yonent Yàlla Muhammad. Moom barke yonent Yàlla Muhammad. Man si la.
Ah.
Sa sonorisation bii nga xamante ne Pape Diouf moom la la defal.
Waaw.
Man damay jaay fileterie ci Sénégal.
Waaw.
Tey xaw nga maa dofloo, wër naa ko ba sonn, xaw ma fan la ko Pape Diouf làkk.
Yow ban ngay laajte exact?
Bii la way.
Boobu ngay wër.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ bilaay dang ci